Sonko bi ma xam ci dignité, Ousmane Sonko bi ma xam, ki nga xam ne maanaam xam ma ko si fi ñàkk fayda. Ah, Ousmane Sonko ñem def loolu. Bi ma ko laajee la ma wax, dégg moom dégg naa ko. Yow nag yaa ngi ne yaay jël défense bu Mame Ndiaye Savon. Yow nga ne moom Ndiaye, Mame Ndiaye Savon tëggalee raas na ma. Man maa ngi attendre Mame Ndiaye Savon na tëgg, na ma tëgg raas. Maa ngi xaar loolu. Ñu ngi seen yëfi ci yëfi dof yi ñuy def. Buñ ma ci dugalee, buñ ma ci dugalee, dinañ bëgg a wax mu tëleen. Buñ ma ci dugalee, dinañ bëgg a tippi seen làmmiñ mu tëleen. Bi ma jotee tey benn femme mu ne ma non, kii daf la yàgg a défendre. Ma ne ko lijjantuma loolu. Nit boo ko yàgg a défendre ba pare mu tëjoo sa làmmiñ wala mu sa làmmiñ nag, nit di nga doomu aadama da ngay maandu. Nit xam nga lan mooy nit maandu. Ngeen ne yow war maa woo maam, war maa wax ak Mame Ndiaye Savon. Li tax may wax ak moom, man maa war a wax ak moom, man maa war a gis loo xam ne day ñëw Ousmane Sonko nar ko yàqal, ma ne ko hey, taxawal, fere na ko. Man mii, man déggoo ma xanaa. Li ma gën a métti sama àdduna mooy keroog bi ñu toj pare-brise Ousmane Sonko. Keroog moo fekkoon bu keroog laay dem laay jox suma bakkan bi. Yàlla lu Yàlla def rek am na lu tax mu def ko.
Moom sax du patriote, ndax bi Sonko tànnee Diomaye daa bañ.
Dégg non de ba ñëwaguma foofu keroog, même ma tuuti rek ak suguma deuxième partie bi. Loolu deuxième partie bi la. Maanaam moom biñ nekkee si kaso bi yëpp, biñ ne Ousmane Sonko day tànn Diomaye, loolu yëpp dinañ si ñëw. Si gën les catégories de patriotes. Yaa naa yaa des catégories, ay niveau la. Patriotes yi ay niveau la te high level la. Patriotes yi dafa am ñoo xam ne dañoo nekk si niveau bu mag bi, am ñoo xam ne dañoo nekk niveau bu baax bi, am ñoo xam ne dañoo nekk niveau bu baax bassesse bi. Yow nag ci niveau bassesse bi nga bokk, parce que ay affaire bassesse rek ngay wax. Yow man ngay wax naa ma non, naa fësal liggéeyu gouvernement bi. Man ngay wax loolu. Yow man ngay yee dugg ne ma Assane, est-ce que doo fësal liggéey gouvernement bi? Yow man ngay jox leçon de morale boobu. Yow man bi may taxaw di fësal liggéey gouvernement bi, yow xaw boobu yow wóor na Alquran karim nekkoo sax biir Pastef. Léegi dafa am ñoo xam ne nag voilà bu yéen a ngi Europe ngeen ne non nañ saaga Assane, yéen a ngi Europe ne non nañ xas Assane, yéen a ngi Europe ne non nañ attaqué Assane. Man ku ma attaqué jotoo ko defati. Man Assane Gueye, man Assoura Fall du ma tooñ nit, waaye ku ma tooñ di nga bëgg jóg wala nga bëgg gudd fan mu tëla. Di nga seen affaire doome xaj yi ngeen def si biir suuf yi, dafa am fu ngeen koy yemale. Di nga seen rawaane bi ngeen rawaane, dafa am fu ngeen koy yemale. Ousmane Sonko du seen moroom. Yéen a ngi jàpp Ousmane Sonko, am Ousmane Sonko di fen, Ousmane di ko fenal. Ay non, man yor naa ni ma Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dama koy message. Da ngeen di fen, da ngeen di fen. Ñun ñi nekk Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mosu ñoo oo téléphone. Bu ñu soxlaa xam na fu muy jaar pour oo ñu, waaye du Ousmane Sonko du ñu oo téléphone am direct nii numéro am, déedéet. Dafa am fu muy jaar. Ñooñu ne ah diw kaay wuyu, ñu ñëw wuyu ko. Waaye ku taxaw ne Ousmane Sonko jël na téléphone woo Mame Ndiaye Savon, da ngay fen. Man maa wax loolu. Man damay wax nëpp ma ko de. Man du ma nangu kenn koo xam ne maanaam ay waxu reewande lay wax, ay waxu baccal ween ak ay waxu nangam, ngeen jël di ko classe ak jëm Ousmane Sonko bi. Fii lañ taxawoon ngeen di kaas naan lu tax nangam ak nangam. Bugguma revenir si ay sujet, ay discussion, bugguma ko. Mais da ngeen a réew ba dof, xamu leen seen bopp, xam leen seen bopp. Nekk Europe wala nekk France warul tax ngeen xam seen bopp. Dama leen wax benn affaire, maa ngi wax benn affaire pour ngeen xam ko. Bu ngeen yaakaar da ngeen nekk Europe wala bu ngeen yaakaar da ngeen nekk États-Unis di leen wax lu leen di wax lu leen neex wala du leen ci fekk. Man xool ku ma wax lu ma wartu wax, barki Alquran karim, munu ma laa jot de, waaye damay dem porter plainte commissaire Interpol te man du ma bàyyi. Man nekkuma ci yooyu de. Wax naa ko tey leen naa bi ne naa ko man ñuy taxaw di saaga suma ndey, c'est fini aujourd'hui. Keera ngi nii du ma bàyyi fen, c'est fini de, c'est fini. Di ngi seen affaire dof yi ngeen di def, di jël ay nit di leen kii. Dégg naa la nga ne sa doom la, dégg naa nga ne ñu ne Mame Ndiaye Savon sa doom la, waaye na nekk na yam sa doom jooju. Waaye bés moom Mame Ndiaye Savon dugal sama biir 18 mu xam ne reewul sax, damay teg en door fële sama li may ànd ak Ousmane Sonko, dama koy teg fële, mbubb mi dama koy simmi war ko sama mbubu Assane Gueye bi, mu ne ko man bu ma dugal ci gaal boobu, bu ma dugal foofu. Man du ma booy yi muy jël di ngaram ngaram bi, jigéen yi muy jël di ngaram ngaram bi de. Man sama yoon bokkut ak yoonu booy xaw ma sama la, xaw ma lan, xaw ma lan Ndiaye Savon. Dégg nga, boo amee sa conseil yi ngay jox, nga jox ko sa papa, nga jox ko sa ndey, nga jox ko sa baay. Et que ça soit la dernière fois ngay tas suma photo bi.
Suma photo bi nga koy taf di am lenn looy expliquer si man. Que ça soit la dernière fois laa la wax. Que ça soit la dernière fois. Di nga boo nekkee sa mandi nga xaw ma da ngay mandi, xaw ma da nga nekk Europe di cagatu, xaw ma loo nekk di def. Waaye man seen affaire rewande bu leen mu si dugal. Yam leen seen place. Man forcé wu ma kenn pour mu bëgg Ousmane Sonko. Forcé wu ma kenn pour mu bëgg Ousmane Sonko. Ku bëgg Sonko te Yàlla tax, dama lay bëgg te Yàlla tax. Ku koy bëgg bëggul lekk doo dem fenn. Mooy sa saar gii. Ay seytaane ngeen. Patriote yi yéen, patriote yi leen di topp. Wóor na Alxuraan keroog ñu ngi si erreur. Chaque jour ma wax ko sama live. Bàyyi leen di abonné si ñoo xam ne bu ëllëgee dañu leen décevoir. Bàyyi leen di abonné si ñoo xam ne maanaam amuñu benn njëriñ projet bi. Yow nga taf ma ngeen noo Assane am day wax lu am importance. Man mos naa ñàkk wax lu am importance. Man mos nga gis sama vidéo may partagé ay yëfu jàmbur? Au contraire, yéen yéenay partagé yëfu jàmbur. Au contraire, yéenay partagé ay coowu jàmbur. Au contraire, yéenay dugg si coowu jàmbur.
Ndox mi am.
Kenn mësumaa gis ay coowu jàmbur. Kenn mësumaa gis may dugg si ay live jàmbur. Yéen nag dafa am jàppate yoo xam ne ay seytaane lañu. Naa fekk weesuwul nga ne man Assane del fasal liggéey Sonko bi. Man je défie quiconque man.
Am naa la ndox.
Kere naanu ma ndox. Naanu ma, naanu ma, sori ma fii ndox, naanu ma ndox. Naanu ma, naanu ma ndox. Naanu ma ndox.
Yow ñii Waye waye di nga leen.
Man je défie quiconque. Képp ku taxaw ne Assane musul fasal liggéey Sonko bi wala liggéey gouvernement bi, na génne nga ma Assane musuloo fasal. Man damaa joxe suma bakkan.
Wala bi xaaral ma.
Man lépp lu ma am dama kaa tay la Ousmane Sonko. Man saaga nañ suma ndey ndax Sonko. Saaga nañ suma famille ndax Sonko. Teete nañ sama yaay caga, sama papa caga, lu nekk teete nañ ma ko ndax Ousmane Sonko. Li ma dégg man patriote Assane Gueye, li ma dégg man amul benn patriote bu ko dégg. Waaye damaa boole lépp muñ nag. Xam ne li papa Ousmane Sonko dégg du ma ko dégg. Waaye bu ma gisee yow ngay jàppale Mame Ndiaye Savon, parce que da nga xamul yoon bi nga jëm yow. Man nga waaye xamoo sa bopp. Man nga waaye amoo ëdëb. Waaye jigéen dama lay benn affaire. Di nga sa reewaande gi ngay jaay nag ci biti toog bi, man maa koy jënd man. Xam na laa ko jëndee? Bés boo tafee sama photo, tu auras tout sauf la paix. Bu tey sama 18.
Tooñ lan war a baax.
Bés boo dugg tey sama 18, tu auras tout sauf la paix. Na sa bàyyi nekk xutbu zaman wala mu nekk sëriñ, tu auras tout sauf la paix. Man fu may féexloo ba ma yëgee kulandeer, billaahi wallaahi taalaay.
Tooñ si boppam ngeen war a baax.
Man fu may féexloo boo fa yëgee kulandeer, yow sa bàyyi sa famille yëpp, parce que du ma tooñ nit.
Ñaari baat, ñaari baat. Bu ngeen nekkee si diaspora bi, foo ni da ngeen di nekk si réew mi def lu leen neex ba leen tooñ. Kii ku ko mënul ni jaajëf maanaam si ay mbiram.
May wax ne ma non Assane del fasal liggéey bi te bàyyi. May wax ngeen da ngay jàppale Mame Ndiaye Savon.
Yow ma seetaan na dégg man waxuma ay Mame Ndiaye Savon, ñooñu bu leen may bës tekkiwuñu dara. Booy wax da ngay wax ko tekki dara. Waaw, di baax
dafa xiif. Déedéet, kii baax dafa xiif la nga war a mu dem yoon.
Ñaari baat rek laa si sànni.
Xay.
Kii ku ko mënul ni jaajëf maanul si ay mbiram.
xay Xay mataya.
Bàyyi leen soxor. Kii fi ngeen teg président Ousmane Sonko, foofu ngeen ko war a teg.
Ku ma bëgg a baax, ku ma bëggul yàqam.
Jeex na.
Wóor na Sëñ Tuubaa, musuma woo kenn si yéen ñii ne leen may ma xaalis wala may ma ñaar dërëm. Du ma ko def. Du ma boo yi leen di woo di leen naan may ma 100 francs wala temps yaa ngi koy, du ma ko def.
Seen ji koy xiñaan gi ngeen di ba.
Du ma ko def.
Doomu aadama da ngay yor xol bu rafet. Bàyyi leen xiñaan lii de tax du ngeen dem fenn. Ngeen mel ni ay golo yu ngas. Na ma Yàlla baal. Loolu laa si mënoon a ndawtal, loolu laa si mën a jeex na. Kaay ñu rek.
Nga ne man non Azoura del fasal liggéey Ousmane Sonko bi. Yow man ngay wax naa fasal liggéey Ousmane Sonko bi, man Azoura man. Ah non, tey am naa loo métti nag ci jëm Sëñ Tuubaa.
Doo sànni ñaari baat.
Man ma taf sama photo bii, man kaa ma la benn affaire. Su ma gisee benn patriote bii xeex tey, danaa sumee ko ànd ak moom xeex. Donte sax buñ ko tooñee, danaa ko jàppale ba pare doo ko woon na ko ah tey kat nangam. Waaye dangaa taf sama photo bi dem di jàppale jaaykatu savon. May wax nga naan non, moom dafa bokk si réew mi. Ah, man bokk ma si réew mi. Man du may xeex si réew mi, da ngay xeex si réew mi. 2009 laa commencé xeex si réew mi, bokk Y'en a marre 2011. Dama ngeen laaj ku leen neex, laaj leen càpp bu Y'en a marre, laaj leen kilifa bu Y'en a marre. Dafa am yoo xam ne duñ ko wax si live.
Apparemment.
Bu ñuy jóg di xeex, yéen a ngi toogoon seen pooju ndey yi toog di tiraan nit ñi. Tey nga toog Europe nga ne man ngay attaqué parce que lan am nga ñu lay vu, am nga ñu lay ànd ma naan non Assane bu ko may buzz. Mayuma kenn buzz, mayuma kenn ëpp, du ma may kenn loolu, du ma ko may nit. Nit ku toog yàq sama der bi du ma ko may kenn.
Doy na nag.
Man du ma def loolu. Man lu néew suma yoon nekkul suma yoon. Man du ma dugg benn live jàmbur. Amul benn patriote bi taxaw di dugg suma biir live. Man je demande pas ñu may défendre. Man je sais me défendre tout seul. Kayre mii du ma bàyyi ma fan. Chaque jour dama naan Kayre bul ma défendre, laisse-moi défendre moi-même, parce que xam naa man sama xam naa nu may défendre suma bopp.
Tu oses prends moom sama photo bii nga xam ne damaa julli ñaan Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom ne ko tey dinaa watu. Julli ñaan Yàlla suñu borom ne tey dinaa watu. Kon ko patriote yi ñëpp ñu ngi ne Assane na watu, na watu. Président Sonko ne ma na watu te mënu ma kaa wax, ma ne ko dinaa watu.
Zara, waaw.
Tey nga taf ma ne non Azoura, yow da nga war a feeñal liggéey Ousmane Sonko bi, da nga war a feeñal liggéey Diomaye bi. Yow ku la gis foo ne, ku la gis xam ne naa fekk nga, ku la gis xam ne naa fekk nga. Naa fekk weesuwul ay problème mu jàmm nga lijjanti. Naa fekk weesuwul ay yëfi jàmm nga lijjanti. Naa fekk weesuwul yaa ngi lijjanti yëfi jàmm. Yow yaa bëgg a nekk patriote, jëlal lépp, may naa la ko. Man jëlal lépp, man gënal laa duma Assane yaa nangam wala nangam, man jëlal lépp.
Zara nee na kii seetaan sa live.
Waaye wóor na Alquran karim, génnal suma problème, génnal suma yëf, dugg ma si benn problème benn patriote. Man ma ñàkk du ma wax kenn, man xam nga laa lijjanti Ousmane Sonko muy génn wax nag moom liggéey bi ma fësal ko point.
Zara.
Nga toog na non del wax lu am njëriñ, yow da ngaa mos a wax lu am njëriñ, mosoo wax lu am njëriñ. Yow bàyyi leen Ousmane Sonko mi ngeen di fenal si réseaux sociaux bi. Man maa ko wax, man Azoura, Ousmane Sonko dafa am ay njaboot, dafa am ay soxna, yéen leen Ousmane Sonko. Man maa ko wax, man maa war a gis lu war a ñëw gaañ njaboot Ousmane Sonko, man taxaw fere na ko, moom dal suma kaw, moom ma gënal mu dal Ousmane Sonko. Parce que il a vécu des moments yoo xam ne des moments difficiles, ñu ñoo ko mën a dimbali si loolu. Yow nga taxaw di encouragé Mame Ndiaye Savon si li muy def, kon yow naafeq nga, kon yow naafeq nga.
Ay waay, appartement baa ngi aw de. Ñàkk nag kër jàmm.
Naafeq weesul li nga def. Waaye wóor na Alquraanu karim, sama photo bi boo ko tafaatee, billaahi wallaahi taala, dinaa dem ba fa nga dëkk, dinaa dem ba fa nga dëkk si Ziguinchor, moo la yow reewuloo sax.
Waaw oui.
Ma wax ji nag fa laa yem nag, man fa laa yem ak sama wax ji. Waaye bu ñaaratee ma nga, billaahi wallaahi taala, dinaa xar si juróom-ñaar yoon wala yow reewuloo. Dee leen dugg seen yoon si lu mu nekk. Yéen yéen war a jàppale Ousmane Sonko, yéen a ko war a mën a dimbali, waaye dimbali leen ko. Balaa maa dee nga naan ñun yor nañ numéro Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dañ koy woo muy jël. Ku leen waxati si réseaux sociaux bi yor naa numéro Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko mooy demandé xaalis, ne leen ko da ngay fen. Ousmane Sonko buy demandé xaalis am na fu mu koy jaarale, day taxaw def assumer responsable ne wax dëgg Yàlla ñu ngi lancé cagnotte. Gis naa ay nit ñu jël ay numéro téléphone naan normal Ousmane Sonko envoyé di nga. Yéen il faut ngeen yeewu, il faut ngeen yeewu. Man Assane Gueye musuma taxaw ne def leen cagnotte pour man, musuma taxaw dugal nit. Man am naa ñoo xam ne tey ñu ngi feebar ba tëdd, musuma jël seen benn photo wala seen benn numéro téléphone di leen utal xaalis fii. La ma war def suuf laa koy defee. Man du ma topp benn patriote bu nekk Europe di ko ñaan xaalis. Ku ko si wax, ku ko gis, ku gis loolu, génnal nga taf ko, nga taf ma ne ma Assane, man maa la envoyé Wave, Wave baa ngi nii am, génneel leen ko. Lu ngeen bëgg du ma ko def de, du ma leen woo téléphone, woo leen pour leen non ça va, yaa ngi Europe, yaa ngi nangam, du ma ko def de. Loolu ko sa xalaat. Man ku ma bëgg ku ma bañ laa yemale. Xanaa xamuloo loolu? Man ku ma bëgg ku ma bañ laa yemale, waaye li ma bëgg mooy nga reste fa nga war a reste. Man sama yoon nekku si boo nekkee yaayi Maam Ndiaye Savon wala nga nekk bàyyi Maam Ndiaye Savon, lijjantuma loolu. Te da ngeen Maam Ndiaye damay tëgg raas, maa ngi xaar Maam Ndiaye Savon, maa ngi koy xaar. Seen fen yeeg seen duul yi ngeen nekk réseaux sociaux bi, da ngeen koy arrêté. Bu ngeen demee bay duul Ousmane Sonko naan mu ngi may oo téléphone, Ousmane Sonko dafa am seen jot. Ousmane Sonko ñaata personne ñoo dee fii ba léegi seen parents yi ñu ngi woo Ousmane Sonko du leen jël parce que jàpp gi mu jàpp. Ousmane Sonko xam na leen, xam na ne moom aujourd'hui tey li gën a métti si àdduna mooy ñi dee, lu mu gën a métti. Moo tax tey jii nii son excellence profito ne assemblée bi nañ ko installé gaaw pour ñu mën a lijjanti problème amnistie bi. Yéen ngeen taxaw tey di jàppale nit naan non daf ko war a Ousmane Sonko. Ah, Ousmane Sonko bu waree woo bu ñaata ñoo dee fii? Man sama maam dee na, Ousmane Sonko woowul ma. Man sama maam dee na, Ousmane Sonko woowul ma de. Sama maam dee na fii laa la wax, Gosaas Marème Camara, dem leen ngeen xool, woowul ma. Man maa woo yaay Xadi na ko waxal président, sama yaay, sama maam dafa décédé. Mu ne waa baax dinaa ko wax. Wóor na Alquraanu karim ñaan noonu waaw maam Ndiaye sama naa féq yi, naa féq baaxul, hypocrite naan waaw war na ko woo. Ñi nga xam ne maanaam seen àdduna bëgguñu dara seen àdduna, loolu ay jëfi caaxaan, fecc lëmbal problème mu jàmbur, histoire. Man maa ne man maa ne yeelaa, man maa ko jàppale.
Man maa ne Yella combat bi lu mu laaj wax ma. Wóor na Alxuraanu Karim. Yella man maa ko jàppale à 100 %, à 50 milliards pour cent. Man maa jàppale Yella. Man maa ne Yella yaa ngi si combat bu noble, te combat boobu noonu il fallait am ku ko porter, ma ñëw soutenir ko. Parce que su ma ko porté woon, ñu bëri naa non Azoura kat nangam nangam commencé na wax yoo xam ne voilà moo tax ma bàyyi, parce que xam naa tôt ou tard dina am ku porté combat bi. Dañoo bëgg a yeewu quoi. Tey nga am sa benn 50 000, may ko nit, may ko benn musicien, bu xëyee sa yaay ne la may ma 10 dërëm, nga ne ko non yaay xaaral tuuti. Sa xaatu loolu yaa ngi am ko war a message pour ñaan ko benn 10 000 francs pour mu mën a jox sa yaay, te démb yàq nga 50 000 francs. Sa xaar boobu noonu dem nga soirée yàq 50 000 wala yàq 100 000 francs, sa papa feebar nga ne noo xaaral ma am ko ma woo pour mu dimbali ma. Léegi musicien bi yow di dund, artiste boobu dund, yow ngay gën a wàcc. Man du ma jox suma xaalis, man artiste du jox suma xaalis nii du ko lekk de. Man taluma sax yooyu, moom ñaa ko doon dem soirée ay boîte yi du ma fa dem, taluma ko.
Boo ma tuddaale.
Du ma ko dem. Yi fi keere yooyu noonu, yooyu keere moo des yooyu, man du ma dem foofu. Keere moo bëgg dem ay boîte ak dem yooyu, ma ne Assane mu ne ko kayre keere ma sama diggante yow moo lay bàyyi moom dem boîte la. Waxuma sax day dem boîte ndax day jékki-jékki non Assane nañ génn, mu ne ko man génnuma, man Sénégal moo ma ñor. Nan la jeunesse bi di avancé, nan la jeunesse bi, nan laa mën a def ba jeunesse bi avancé, nan laa mën a def ba jeunesse bi nekk ci dans des bonnes conditions liggéey.
Waaye Man dama laa mas a wax nan dem xoolal.
Man je suis comme ça nature.
Kon live nga nekk naa am ay kayre moom muy ay yooyu patati patata.
May ma Man du ngeen mën di gis ñu ñàkk fayda. Ay dem sabar.
Fu muy waxee fu dul
Ay dem sabar, góor dina dem sabar, góor yàlla nga da ngay dem sabar seetaane jigéen yi fecc. Man du ngeen mës a gis yi ñàkk fayda, man du ngeen mës a gis laay bu jàmbur. Man damaa rek def ma war a rek. Man maa ne Yella, je suis à 1000 % si combat bi nga nekk, te dinaa la dimbali ba nga xam ne dimbali naa la. La ma war wax ministre de l'intérieur dinaa ko wax semaine bii. J'ai rendez-vous avec le ministre de l'intérieur, j'ai rendez-vous avec le commissaire Interpol. Li ñu war a jël, décision yi ñu war a jël, li ma war a jël man ba bind ko man dinaa ko def. Man la si des nag man ak Yella la. Ñi ñu war a porter plainte, ñi wartul porter plainte, ñi ñu war a tëj seen compte yi, loolu man suma liggéey Yella la. Réew mi dina defaru de. Jeune bu bëgg a baax, bu bëgg a teral sa waajur, jeune bu bëgg maanaam li ngay def ñëpp ñëpp ndaw naw la, say morom duñ la mës a ñàkk de respect. Da ngay xam fa nga war a yem. Waaw, yow nag yow da nga xamul sa bopp.
Waroo ko tax.
Xamoo sa bopp.
Kii dindi photo bi.
Waaw, mag mu réew nga, da nga réew ba dof. Waaw, réew waa na weesuwul nga noo Azoura del fësal liggéey Ousmane Sonko bi. Yow yaa ma koy wax, yow yaa ma wax naan liggéey naa fësal liggéey Ousmane Sonko bi. Na ma kenn wax ne ma man, na ma kenn wax ne ma Assane, Ousmane Sonko dem na fii génnewul liggéeyam. Na ma kenn wax Diomaye dem na fii génnewul liggéeyam. Déedéet, man kenn damaa fay, man Sonko fayut ma, man namuñ ma si dara. Fa ma nekkoon ba léegi maa fa ne. Man maa taxaw, président woo ma, mu ma noonu na nga muñ xaaral. Ma ne ko président soxla ma ay poste, moi j'ai pas besoin de ça. Man la ma doon xeex, xeex naa ko pour réew mi jàkk, réew mu baax. Xam si laa nekk, mu ne ma accompagner la na jeunes yi liggéey, na jeunes liggéey d'abord, yërëm marchand ambulant yi, yërëm suñu papa, suñu yaay yi. Man ci loolu laa nekk, fësal liggéey bi nag, di ko topp, di ko suivre. Waaw. Kon nag ci loolu laa nekk. Boo ko déggee baax na, soo ko déggul sama yoon nekkut ci. Waaye bés boo tafatee sama photo bii, tu auras tout sauf la paix. Dafa naa la nag du ay menace, man je te menace pas, lijjantuuma la foo nekk ak kuy sa baay ak kuy sa ndey ak waaw foofu sama nekkut ci.
Te nag ni la ma ni la ñaawee làmmiñ.
Dama lay wax benn, dafa réew kii, mag mu réew la.
Mën a fen la teg.
Dafa non, dégg nga la wax naa xanaa moo genre yi ñooy jàppale ay ñoom Mame Ndiaye Savon, maanaam fenkat yi. Dulkat boo gis mooy dem ci Mame Ndiaye Savon naan ko waa di ko man képp ku man dama nekkul si li ngeen nekk. Nga naan Mame Ndiaye Savon na ma lii na ma tëggal, maa ngi xaar loolu, man maa ngi xaar loolu, j'attends ça, maa ngi xaar. Saagaam yooyu de bu wóor na Alquran karim, bés bu jógee benn moo mu wax ma ko tudd saaga ndey bu baa nga xam ne Mame Ndiaye Savon réewul de, baa nga xam ne Mame Ndiaye Savon papaam juru ko sax, wala booba nga xam ne Mame Ndiaye Savon wóor na Alquran karim rewaande gi muy jaay dinaa ko jënd man. Lu leer mi ni laa lay wax nag, fa laa yem ak yow.
Yabaate bay bëgg de, kii dafa réew, mag mu xamante ni kii bu dafa ñëpp a ma woo tey naa ma noonu kii dafa réew. Moi, j'ai parlé avec des personnes yoo xam
Sonko tànnee Diomaye mu commencé lu ne mu di ko wax.
Waaye dégg naa bi bu Sonko tànnee Diomaye am lu ma waxut. Yow war ngaa wax dara sa xasawaay, yow war ngaa wax dara. Bu jógee di ngay xam sa bopp waay.